Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ala xayri xadimi al musamma bi abdillah. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Saddid lisaani, nawwir janaani, safi amaani wa zid baraa'i. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi ñuy teewlu, ñu ngi leen nuyu nuyu lislaam bu sell bu màgg boobu, di ñaan Yàlla li mu làmboo di jàmm, di yërmande, di barke, yàlla nañu ko Yàlla boole defal. Di leen ndokkalaat ci weeru koor bi ñu nekk, di ñaan Yàlla nangul ñu suñuy koor ak suñuy julli ak mboolem suñuy jaamu Yàlla. Ni ñu baaxoo ànd ak yéen ci jataayu koor yi nga xam ne dañ koy faral di def, ñu mën koo tuddee duruusun min Ramadan. Tey ñu del siwaat ba tey nekkoon ci atte yi. Léegi nag ñu bëgg ñëw ci yenn ci ay détails yi nga xam ni ñëw na ci Muwatta bo al imaamu Malik bi nga xam ne moom lañu sukkandiku ci am ngiram, rahimahullah, nga xam ne bari nañu sukkandiku ci am ngiram ñoo xam ni ci Muwatta la ñuy dellu ci ay xadis yu baree bari yoo xam ne daf koo jël dajale ko ngir di ko tegtaloo ci yenn atte yi nga xam ni ñu bokk ci am ngiram danañ ko faral di tegtaloo. Benn bi bi nga xam ne moo ci jiitu, ñu baree bari dañ koy faral di laaj, mooy koo xam ne dafa xëyee janaba, Yàlla daa dugal ci guddi gi mooy sëy ak soxnaam wala mu gént bokk janaba génn ci moom, bu xëyee mu xaw a yeex a sangu, du tee saa bu xëyee mën naa xëyaale koor. Moom xëyee janaba jotewul ak dara ak wéru koor ga. Loolu bi mu koy indi tegtaloo na benn xadis boo xam ne mi ngi bàyyi ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax Malik waxam ju baree bari bu fekkee xadis la ñaare du koy wéer ci Yaxya moo ko nettali. Yaxya moomu jëlee ci Malik, mu jëlee ci Abdullah ibn Abdurahman ibn Mamar al Ansari, mu jëlee ci Abu Yunus ba ni mu ko wéeree ci Aïcha radiyallahu taala anha. Aïcha mooy nettali dafa am benn waay bu mas a ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, taxaw ci bunt bi. Aïcha nee na maa ngi koy dégg, ma daal laaj ni ko: "Yaa rasulallah, inni usbihu junuban wa ana uridu siyaam." Ni ko: "Man day dama xëyee koor, waaye nag ci guddi gi dama am janaba, wala boog dama amee janaba ci guddi gi te dama bëgg a woor." Lan la ko Yonent bi alayhi salaatu salaam tontu? Dani ko: "Man it de, wa ana usbihu junuban wa ana uridu siyaam fa axtasilu wa asuum." Yonent bi dani ko: "Man it de dama xëyee janaba, waaye du tee nag bu ma xëyee damay sangu te dal di woor, continuer sama koor." Bi ko Yonent bi tontoo loolu, waa ji daan di ko: "Waaye yow meloo ni ñun, ndax yow Yàlla jéggal na la li jiitu woon ci say bàkkaar ak li nga xam ne moo ci mujj lépp." Aïcha nee na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dal di mer, tegal ko ci ne: "Wallahi inni la arju an akuna axshaakum lillahi wa a'lamakum bima attaqi." Ni ko: "Giñ naa ci Yàlla ne li ma bëgg te yaakaar ko mooy ma nekk ki leen gën a ragal Yàlla, waaye gën leen a xam itam li may wattandiku." Kon nga dégg ci ne Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom itam loolu daana ko dal ci guddi gi, waaye teewul saabu masaana xëy day woor, saabu masaana xëy day sangu, bu ko defee dal di continuer kooram. Loolu am na ci ay xadis yu baree bari. Am na ci boo xam ni Aïcha ak Ummu Salamata di ñaari soxna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ko wax, daan di Yonent bi da daana xëyee janaba loo xam ne ci ab jaxasoo lay bàyyi ko, ci ab jaxasoo te du doon gént, te teewul saa bu xëyee bu dee ci Ramadaan bi day woor. Am na ci boo xam ne itam ki ko nettali mooy Abdurahman Aboubacar, moom Abdurahman moom Ibnu Alxaaris Ibnu Hisham. Aboubacar moom doomi Abdurahman la woon. Abdurahman mooy nettali ni dama nekkoon ci mag Aboubacar mooy nettali naa sama baay muy Abdurahman, dama nekkoon nag moom ca Marwan ibnul Hakam. Booba Marwan ibnul Hakam moo nekkoon gouverneur Madina, loolu ca jamonoy dawla al amawiya la. Nee na bi ma nekkee fi moom am koy nettali daan ne Abu Hurayra daa wax ne: "Man asbaxa junuban aftara dalika al yawm." Te xam ne ne Abu Hurayra muhaddis la, am na xadis yu baree bari yoo xam ne moom moo ko nettali ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne Abu Hurayra te daa wax ne képp koo xam dafa xëy amee janaba, bis boobee kooram du baax, bis boobee dafay dog. Bi ñu waxee lool, nee na Marwan dal ni: "Giñ naa ci yow Abdurahman ne danga dem ci sunu yaay Aïcha ak Ummu Salama te ngeen laaj leen loolu yi Abu Hurayra te wax, ndax lu wér la wala luñ jàngale ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam."
Bi Abdurahman di dem ngir dem ci Aïcha ak Ummu Salamata laaj leen ko, Abubakar mi nett la xadis bi daal ne ma dal di jóg dal di ànd ak moom. Bi mu demee mu dal di nuyoo, njëkk a jaar ci Aïcha daal ne ko ñun de dañoo nekkoon ci Marwan ibnul Hakam léegi, waaye am ko fa wax ne Abu Hurayrata day wax ne képp koo xam ne xëy na amee janaba dog na bis boobee, bis boobu kooram baaxut. Aïcha daal ne laysa kama qaala Abu Hurayrata ya Abdurahman atarghabu amma kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yasna. Ne bu dee li Abu Hurayrata wax de man xamewuma ko woon noonu, ndax dangay teggi def lu wuteeg la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon def, yow Abdurahman. Nee na ci la Aïcha waxee daan ne maa ngi seede ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne moom de daana xëy amee janaba tey itam ci ak jaxasoo lay bàyyi ko, nga xam du doon gént ak dara, te bu masaana xëy bis boobee da koy war moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu jógee ci Aïcha dal di dem ci Ummu Salamata, moom itam Hind la ñu ko daa dàkkantele Ummu Salamata, bokk ci soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu ko laajee loolu mu dal di wax kem la nga xam ne moom la Aïcha wax. Nee na ñu dal di génn dem ba ci Marwan bi nga xam ne moo ko yebaloon ngir mu laaj sunu ñaari yaay yooyu. Bi mu demee ba ci Marwan ibnul Hakam dal koy wax la nga xam ne moom la soxna Aïchatu wax ak Ummu Salamata, ba dal ni ko kon de da nga war sama daaba gi mi ngi ci bunt bi, nga dem ci Abu Hurayrata boo fekkee ne mi ngi ci suufam ca barab ba ñuy wax Aqiiq, boo demee na nga ko xamal la nga xam ne moom la sunu yaay yooyu wax. Nee na ba dal di war bi ba dal di war ànd ak moom Abubakar mi nga xam ne moo ko nettali, moom Abdurahman Ibnu Hisham. Nee na bi nga xamee ne war naa ànd ak moom ñu dem ba ci Abu Hurayrata mu dal di waxtaan ak moom ab diir, ci la ko tuddal lool nag. La ko Abu Hurayra tontu mooy laa ilma lii bi daak innama axbaranihi muxbir. Ne ko man de xaw ma woon loolu, xamu woon noonu la demee, waaye dafa am koo xam ne rek moo ma ko nettali, ni ma ko nettalee noonu laa ko waxee. Nga xam ni kon loolu dafay lu wér loo xam ni mi ngi bàyyi ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ay soxnaam daa ko nettali. Boo demee ci Muwatta bu al imam Malik itam noonu la ko indee. Beneen bi ci topp mooy li nga xam ne itam danañ ko faral di laam-laamee lu bare bari, mooy ki nga xam ni dafa fóon soxnaam, maanaam fóon ndax dana yàqu koor wala du yàqu koor. Loolu itam am nañ ci ay tegtal yoo xam ne mi ngi bàyyi ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye am na ci yoo xam daf koo taral lool. Boo demee ba tey ci ni ko al imam Malik rahimahullahu indee ci Muwatta, dafa wax ne Aïcha wax na ni soxna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba masaan ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana woor ba noppi def ma loolu ba noppi fóon ma, da ca daa teg ne waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo leen ëpp sago, nam ci amee sago nga xam du am benn yëg-yëg, wuute na ca keneen ku dul moom. Ndax am na ci loo xam ne ci tegtali fiq buñ koy wax ñaare, am na ci loolu dañ koy moomare yonent bi, dañ naa xusuusiya la, waaye du caagi ne dañ ko cay roy. Loo tax ma ne anna Aïchata zawja nabi sallallahu alayhi wa sallam kaanat ida dakarat anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam kaana yuqabbilu huwa saa'im taqulu wa ayyukum amlaku li nafsihi min rasulillah. Ba masaan wax ne yonent bi dadaa woor ba noppi di def loolu, da ca daa teg ne waaye ana kan ci yéen moo gën a mën a am sago, moo gën a am sago yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax moom Yàlla defal na ko loo xam ne mën na koo def te dara du ko ca fekk, du caa gënee ñépp nag ñoo ko mën a def ba noppi mucc noonu, nga xam duñ yëg dara ba pare dara du génn ci ñoom itam. Ba tey Yaxya mi nga xam ne ci moom la Malik di jële, bu jële ci Malik dafa wax ne Hicham ibn Urwa nga xam ne ku ñu xam la ci saxaaba yi, nee na Urwatum nu Zubayr wax na, bu dee Urwatum nu Zubayr ci attaabi'oon la bokk daani lam aral xublata lis saa'imi tad'u ila xayr. Gisuma ne ki nga xam dafa war de bu fekkee dafa foon, gisuma ne loolu mu def lu koy mën a bijji jëme ci aw yiw la. Kon loolu la muy tekki mooy ñàkk gaa def moo gën, te itam moo gën a léntoo. Dañ naa jullit bi lépp loo xam ne moo gën a léntoo moo gën a wóor na ko def, ndax loolu bu ko yonent bi alayhi salaam daa def itam, bu ko ñenn ñi di tegtaloo, ñeneen ñi ci des dañuy wax ne du lu ñuy tegtaloo, waaye dañuy gëm ni loo xam ne yonent bi alayhi salaam da koo jagoo la, nga xam ne keneen waru ko caa fekk. Ba dee ko ñu wax Sayd ibn Aslam nag, ci li Malik di nettali ba tey jëlee ko ci Malik, mu jëlee ci Sayd ibn Aslam, moom mu jëlee ci Ataa ibn Yasaar, dafa wax ne Abdullah ibn Abbas de foon, maanaam laaj nañ ko ki nga xam ne dafa foon ba noppi woor ndax dana yàqu kooram, mu ne déet, ndax dana yàqu kooram wala déet. Waaye moom dafa may ruxsa ki nga xam ne mag la, ki nga xam ne magum jëmm la, ndax ñaari mag moo gën a mën a am sago ci gone. Mu de bu dee mag la koo xam ne mag la mën na ko, waaye bu fekkee ndaw la nag moom mënu ko.
Ndax ndaw ñaari amul sago kem ni nga xamee noonu la ko mag amee. Bu nee ndaw nag mooy ki nga xam ne amagul soxna wala daa toll ci di doo ko am, ci di ko doog a am, ndax kooku xëy na mën naa am la nga xam ne moo ci jig mag, bu dee moom du ko ca jig. Bu dee bi ci topp itam mooy ki nga xam ni dafa lekk wala mu naan ci Ramadan te fàtte waral ko. Nañ xam dafa am ñaar nag: ki nga xam ne dafa lekk wala mu naan wala mu def ci kenn ji nga xam dafa yàqu koor te tey ko, kooku fay ak kafaara da koy war. Ki nga xam ne nag moom daf koo def waaye daa fàtte wala boo xelam daf cee génn mu def ko te nga xam ne teyu ko, moom bu boobaa ak lu mu mën a def lu yàqu koor, fay rek moo ko cay war. Loolu ba tey buñ delloo ci Mudawana danañ fekk yu baree bari yoo xam ni dañuy laaj Ibnu Xaasim muy wax ni lii la ci Malik tont. Nee na laaj nañ Malik radiyallahu taala anhu ni ko koo xam ne dafa lekk wala mu naan wala mu sëy ci bëccëgu weeru koor, ndax fay war na ko? Malik ni waaw, war naa fay da, waaye kafaara waru ko ca. Biñ ko laajee Ibnu Xaasim itam dafa wax ni kooku laa kafaarata alayhi wa alayhi alqada, kafaara waru ko waaye fay rek moo ko ca war. Ndax dégg naa Malik ñu laaj ko génn jigéen joo xam ni dafa gis ak laab ci guddig weeru koor. Xam nga jigéen dañ ne balaa tëdd na xool boppam, bu fekkee dafa nekkoon ci jamonoy setadi na xool boppam ba xam set na am déet, ndax saa bu setee ci guddi gi rek bu xëyee daa war a woor. Am ci jigéen goo xam dañ koo laaj Maalik ni ko moom de daa set ci guddi gi waaye sanguwul, moo tax bi mu xëyee dafa jàpp ne rek comme que sangoogut lu jiitu fenku fajar moo tax woor waru ko, mu daldi lekk ci bis boobee. Loo tax bañ ko laajee Maalik mu wax ni kooku boobaa day fay bis rek waaye kafaara waru ko ca. Lan moo ko waral mooy daa xamul moo tax. Moom daa sangoogut ba fajar di jot. Bi fajar jotee nga xam ne ca la jàpp war a tàmbali nag, kon ko sangoogut mu jàpp ne boo waree doo baax, tax mu dal dog ci bis boobee ba wóoru ko. Biñ laajee Maalik dafa wax ni laysa alayha illa alxada, fay rek moo ko ca war. Ba tey dégg naa Maalik itam nee na benn waay laaj ko daan ne ko dafa am waa joo xam ne dafa tukki woon. Bi mu ñëwee ci guddi gi mu njort ne ginnaaw duggagul ci bëccëg gi rek, ginnaaw ci guddi gi lay ñëw, moom jàpp ne du kon xëy na ba xëyee wër tawoor, tax mu dal di jàpp loolu. Loola am na ñu ko tuddee ci li ñu am na ñu ko dugal ci li ñuy tuddee at-ta'wilul ba'id, te mooy taawil boo xam dafa sori waaye nag moom bokku ci. Bu dee bi Maalik wax na ko, moom daa jàpp ne comme que ci guddi gi la ñëw rek, maanaam da koo delluwaat ci bëccëg ba nga xam ne maam ci la tukkee woon. Loo tax bi mu xëyee wóorut, te teewut bi ñu ko laajee Maalik dafa wax ne alayhi alqadaa wala kafaarata alayhi, kooko fay rek moo ko war waaye nag wërta kafaara ci loolu. Ba tey ñu jëlee ci Ibn al-Xaasim mu ne laaj nañ Maalik ba tey itam benn jaam boo xam ne ab sangam da ko yónnee woon muy sàmm ay gëléem wala ak jur. Bi mu génnee ba ci àll bi lim dox sorewut ak 2 mil wala 3 mil, bu dee fii nag 1000 kilomètres lañ koy tuddee, waaye nag ëpp na kilomètre. Mil moom lu mu gàtt gàtt dana mat kilomètre ak genn wàll wala sax 2 kilomètre. Moom nag bi mu ci doxee ñaar ak ñett rek, te ne woon nañ la ay kilomètres il faut nga am ci lu mat 72. Mu dox ci moom ñaar ak ñett rek, nee na dal di jàpp ne mi ngi ci ab tukki, te boobu fekk na ci Ramadan la, mu dal di dog. Biñ ko laajee Maalik mu wax ni kooku ba tey itam fay rek moo ko war waaye kafaara du ko war ci loolu. Kon nit ki lépp loo xam ne daf koo def maanaam te njuumte waral ko, te itam mu nekk loo xam ne xel nangu na ko te moom ñàkk a xam moo ko teg ci loolee, boobaa bu ñu sukkandikoo ci li nga xam ne mooy njàngale Maalik dañuy wax ni kon fay rek moo koy war waaye du kafaara. Boobaa kafaara du ko war ci loolee. Waaye nag am na lu ñuy tuddee ta'wilul ba'id, moom ku ko def boobaa fay ak kafaara yépp daf lay war. Loolu mooy lan? Masalan ki nga xam ne daa wax ni man de altine bu mësaana ñëw feebar bu mett dana ma dal boo xam ne dama ko mën a boole koor, ba tax ñu ni suba la altine, mu ne kon suba duma woor, jàpp loolu. Far ba mu xëyee ci altine bi la mu doon foog ak di ko négg di ko ñëwut, boobaa dañuy wax ne loolee ta'wilul ba'id la. Boobaa teewut dafay fay, dafay kafaara bu fekkee daa dog ci altine ja te tey ko ngir jàppoon loolu dana ko dikkal. Boog jigéen ji nga xam ni darati reegal da koy faral di dikkal moom itam ci masalan mu ne saa bu ma toogee 25 fan wala bu ma toogee weer dana ñëw. Ba mu toogee diggante ba toll noonu ñu nekk ci weeru koor, mu ni suba kat wala ginnaaw suba duma war ndax lu mel noonu xam naa dana ma ñëwal. Ba mu toogee di ko xaar nag far ñëwut, moom itam boobaa ba tey dafay boole fay ak kafaara, ndax koor li fii nga xam ne amoo gàllankoor bu la dal ba dal ci sa kaw rek, boobaa dañ naan nga woor. Boo wooree ba ci digg bi ma ñëw nag, kon boobaa nga xam ne noonu la. Waaye bu fekkee da ngaa toog di ko xaar nag wala nga bàyyi ko xel ba tax wóoroo, Boobaa kafaara dafa lay war bu dee ci anam yooyu ñu wax. Fi ñu koy mujjee nag mooy jëmmi kafaara mooy lan ak lan moo koy waral. Maalik ba tey ci ni muy nettali, am na xadis boo xam da koy wéer ci Abu Hurayrata, mu ne benn waaye dafa dog ci weeru koor, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam digal ko mu kafaara, maam daf koo tànnloo ni ko benn dangay goreel ab jaam, wala nga woor 2 weer yoo xam dafay toftaloo, wala boog nga leel 60 miskin. Daf ko wax ñett yi, ni ko benn ci yi ngay def. Waa ji ni ko laa ajit. Laa ajidu mooy lan? Mooy bu fekkee ci li ko yonente bi doon wax na nga goreel ab jaam, dana ko ab jaam amuma ko. Loolee la 60 miskin, mu ni ko amuma ko. Bu nee laa ajit nag ci dangay woor 2 weer, mooy mënuma ko, ndax yonente bi da ko war ndax mën ngaa woor 2 weer. Mu ne ko li ma dal de ci wenn weer wi rek la ma dale, kon ba ma naree woor 2 weer, ana fan laa jëm? Ni ko mënuma ko. Yonente bi alayhi salaatu salaam nee na bàyyi ba benn waay indil ko loo xam ne keesu tàndarma la, wala kees wala defukaay boo xam ne def nañ ci tàndarma ju bari. Bi mu ñëwee, yonente bi alayhi salaatu salaam dal koy jël jox ko ko, daan ni ko xuz haza fa tasaddaq bi, jëlal lii nga saraxe ko. Waaye waa ji xam naa ko xorom wala am ndaween la, daan ni ko yaa rasulallah, ma ahadun ahwaja ilayhi minni. Daan ni ko lii de kenn gënuma koo aajowoo, gisuma ku ma ko gën a aajowoo. Yonente bi daal di ree, nee na ba bëñ di feeñ, mu ne ko kulhu, kon nag mën nga koo jël nga jëfandikoo ko, nga yóbbul ko sa njaboot. Am na ci beneen anam goo xam ne itam ni mu ko indee moom Malik, jële ko ci Ataa ibn Abdullah al-Xurasaani, moo jële ko ci Saïd ibn al-Musayyab. Dafa wax ne benn Arabi bi dafa ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu dee ca na ko Aïcha nettalee, dafay wax ne waa ji mi ngi tudd Salamatu ibn Saxr al-Bayaadi. Boo demee ci Umdatul Ahkam danga ko fa fekk. Salamatu ibn Saxr moom, bi mu ñëwee ci yonente bi alayhi salaam, ñu wax ne mi ngi dóor dënn bi ak du suqi kawaram, yantifu wa yantifu sha'ruhu, yadribu naxruhu wa yantifu sha'ruhu, naa jàm bi de, jàm bi de alku na, ku sori Yàlla ki alku na. Loolu la doon wax. Yonente bi ne ko wama dak, lu ma doon lu xew? Waa ji ne ko man de damaa jotee sama soxna ci bëccëgu weeru koor tamaa ko tey, asabtu ahli wa ana saimun fi ramadan. Yonente bi ni ko waaw, ndax mën ngaa goreel ab jaam? Waa ji ni ko déedéet, dëgg neex Yàlla, waaye am ma jaam bu ma goreel. Moo ni ko ndax mën ngaa joxe ab gàtt? Am na ci foo xam ne maanaam loolu la ko laaj, ndax mën ngaa joxe ab gàtt, hal tastatiu an tuhdiya badana? Waa ji ni ko laa. Yonente bi alayhi salaam daan di ko toogal. Ba mu toogee ba yàgg, ñu daal di indil yonente bi benn defukaay boo xam ne mi ngi def tàndarma ju bari. Yonente bi daan di ko jëlal li nga saraxe ko. Waa ji ni ko amul kenn ku ma ko gën a aajowoo. Yonente bi ni ko kon mën nga ko lekk te nga woor bis boo xam ne dafay remplacer li nga xam ne moom nga, bis boo xam ne dafay remplacer bis bi nga xam ne moom nga dog. Bin laajee ki nga xam ne moo ko nettali muy Saïd ibn Musayyab, daan ni ko lu tolloog ñaata ci tàndarma moo nekkoon ci kees googee? Boo wax ne sorewut ak 10 saa ak 5 jëm 20. Bu dee saa nag, bu dee fii ñun ñu ngi koy natte ci 2 kilo. Bu ne 15, kon boobaa dañuy wax ne du sori ak 30 kilo jàpp 40 kilo. Nga xam ni kon ki nga xam ne dafa dog te tey ko ci weeru koor, moo xam dafa sëy wala mu naan wala mu lekk, li fi nga xam ne moo ko tey rek, boobaa dañuy wax ne kafaar gu mel noonu moo ko war. Wala boog bu fekkee bokk na ci itam, bu fekkee dafa fowee boppam ba mani yu génn ci moom, booba tey itam dafay boole fay ak kafaara. Boo fekkee kuy caaxaan wala muy jonjoog jigéen la ba mës yu kese génn ci moom nag, boobaa fay rek lay waral. Waaye bu fekkee li nga xam ne mooy sobe su mag si di mën yi dafa génn ci moom, boobaa dafay boole fay ak kafaara. Xam naa bu ko defee tey dañuy yemandi foofu. Bu ëllëgee bi ñëwee, incha Allah, danañ àggal ma war ci kafaara, la nga xam ne mooy waral kafaara yi ca des, ak itam yeneen atte yi nga xam ne dafa aju ci koor di ay ci ay détails, ci loo xam lépp lañ koy sukkandikoo ci ngir ma imaam Malik rahimahullah. Kon jox leen dig daje incha Allah bu subaak jàmm ci seen site Al Khadimiyyah TV. Niñ koy faral di waxee nag, képp koo xam ne jataay yi mi ngi koy topp te am lum ci bëgg a laaj, mën na koo laaj buñ ko dugalee ci commentaire yi. Bu ko defee luñ ci gis rek, incha Allah, ci waxtaan yi jëm danañ ko ci tontu. Wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.